Asalaamaaleykum Serigne Saliou, ñu ngi lay ziar. Waaw, yaa ngi si directement si Penc Mi TV, doon télé boo xam ne si net bi lay daw, maanaam YouTube. Tey ñoo la invité, bëgg a waxtaan ak yow tuuti si nga xam ne xew bu moo fi am tey fii si Saate. Waaw, di dëkk bu mag, di dëkk cosaan, di dëkk bu xam ne ñëpp xam nañ ko si taarix, dëkk loo bu xam ne macha Allah, ku nekk ñëw na fi, ku nekk jaar na fi, kilifa gu nekk dëkk na fi, kilifa gu nekk dugg na fi. Tey nag ñu fekk la foofu sa dëkk, sa village natal muy Saate, sa rakk di xewle boo xam ne dafa sës yow rek, boo xam ne boo nee Ndonga ni Saal, boo nee Saal ni Ndonga, ndax relation ñun ñëpp xam nañ ko. Xanaa dañuy laajte rek pour gën a xamal ñi nga xam ne ñoom ñoo xamutoon wala ñi nga xam ne ñoo sori nekk si biti, mais ñun ñu fi dëkk xam nañ ni nga demee ak moom ak li ngay dund ak moom. Kon yaa ngi si directement si Penc Mi TV quoi, waaw.
Mais tey nga laaj ci lu am solo, ñëw fii tey le 6 pour assister mariage suñu frère Ndongo Ngom. Yow bu baax vraiment, nit ku bëgg famille, mais aussi nit ku respecté ay magam, nit ku respecté ay rakkam, nit ku fonk aussi ay waajuram. Donc kon moo waral ñun ñëpp ñu dagg suñuy activité ñëw le 6 tey fii ci mariage bi. Kon donc nag bu ñu doon wax ci moom dina bari lool te du jeex, ndax pour ma wax ci moom sax man dina xaw a jafe, mais daal xam naa ne nit ku nangoo sonn ci doomu aadama, nit la koo xam ne bii du denc dara da nga soxla ko, du denc dara te doomu aadama soxla ko. Dama jëlale ñun ñi nga xam ne bii ay frère am lañ, mais ñi nga xam ne ci famille lañ, mais bu dee ay jàmbur sax, te tey loolu confirmé na ko, ndax yaakaar naa ku ñëw tey di nga xam ni ni muy dunde, macha Allah. Dañ koy ñaanal rek, Yàlla na ko Yàlla lafal cat, Yàlla gën ko jàppale, gën ko taxaw ba lépp loo xam ne bii yéene na ko ci dëkk bi, yéene ko ci famille aussi, Yàlla defal ko ci kawe jot.
Waaw, Ndongo tamit gis nañ tey jii ni ko nit ñi ndikkalee, ndax tey jii da ngay gis ni ñoo xam ne mosoo leen a gis wala ñoo xam ne gëj nga leen a gis ak ñi mu bokkal garage, ndax boo xoolee garage ña fa gën a nekk xale ci la nekk, ndax boo xoolee mën nañu wax ni garage bi ay 2015 la fi ñëw, ay 2017. Waaye gis nañ tey jii képp ko xam ne da nga yor taxi wala nga yor particulier, ànd nga moom ñëw participer, ñëw teewal ko si bis bi. Waaw, loolu noo ko jàngatee ak lan mooy conseil?
Loolu moom dañ ci dalal, dafa dalal suñu xel, dañu rassuré, ndax tey vraiment ku ñëw Saate xam ni du ma wax ni mësul am, mais rare na fi xew bu mel nii, parce que man tey vraiment moom sax bett na ma, parce que yaakaaruma woon ni moom capable na réunir lu toll nii ci mbooloo fii ci Saate. Donc kon loolu dañuy xamal ne rek mi ngi ci lancé bi mu war a nekk, dañ ko ciy encouragé aussi, di ko wax tamit mu gën a góorgóorlu, parce que doomu aadama tamit nit ku ne amul sa bis. Donc kon boo amee sa bis, nga gis sa ay génération yi nga daan àndal ñëpp teew, benn ci yow muy wax ak man, nga gis aussi ñi nga bokkal garage ñëpp teew, kon donc dañuy xam ni am na loo ji lu rafet. Donc loolu nag buñ dellu si waatee vraiment day nekk loo xam ne ci sa famille boo da leen di siggal, waaye dina leen siggal, mais aussi yow tamit dina la ñaaxaat, gën la dolli sas, nga xam ni nit ñi vraiment jàpp la, jàpp ñu la pour rien, am na loo leen wan. Donc loolu nga leen wan ban jàpp la, da nga ci war a mën a gën a góorgóorlu ba ëllëg ñu gën la jàpp daal, comme ni ma la ko waxee.
Jaajëf Serigne Saliou, kontaan nañ loolu, wax dëgg Yàlla suñu xol seet nañ si expérience bi ak xel mu rafet mi nga àndal.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax.
Jaajëf.